Loolu du dara.
Jox na ko. Kon ñuy sëy te doom te leen dégg ngeen li mu wax. Léegi nag xeetu nit ki am doom ba pare bëgg a préparer doomam, doomam doon koo xam ne crack lay doon, jàngkat, du doon bandi, du doon toxkat, du doon naankat, du doon kuy ku ko dugal ci problème quoi. Léegi tamit mu doon doom ju baax ba pare doon koo xam ne que tamit wàllum concours day dem rek, bac ak BFEM ak yëpp da koy lijjanti mu gaaw.
Waaw, ñaan am na ci loolu solo.
Waaw.
Waaye li gën a am solo ci doom mooy fexe ba def ci moom éducation. Xam nga tey suñ kër yi bu ubbee woon ñun ñett ñi ñëpp, ñun ñeent ñi, sama kër, sama kër, suñ kër yi jàkkaarloo, nga yar sa doom.
Waaw.
Ñi ñëpp yar seen doom te yaruma sama njaboot, seenu njaboot yaakaar xamal ne rëccagul. Doom nag li nga koy njëkk a yare mooy da ngay fexe ba jël ci moom responsable. Bari nañu bari ñu yarut seen doom, dañoo jël ci seen doom responsable. Yaa ngi dégg li may wax bu baax a baax a baax.
Comprendre.
Bari nañu bari ñu am ak nit doom, seen yoon nekkatu ci. Bu ko defee bu pare, bu loolu jàllee nag, nga doog a wut nag ay ñaan. Ndax ñaan moom mën na lu ne. Amul lu ñaan mënul ci àdduna.
Léegi bu taxawee pare nag, léegi di jàng nag, bëgg a lijjanti ay ñoom bac ak BFEM ak yooyu.
Waaw, loolu heure boo ko bëggee, boo ñëwee, nee naa la at mu nekk ma def ci loo xam ne si nii ci kàttanu Yàlla lu yéeme lay doon. Heure soo ko bëggee, boo ñëwee, carte mariage yi ñuy carte.
Carte yi, waaw.
Soo ko jëndee, ñeenti chiffre rek laa ci soxla.
Paquet bi lay jënd rek indaal.
Paquet bi lay jënd rek indi.
Kon dégg ngeen ko élèves yi, ah, ku jubbati concours rek ak kii yeeg yooyu, nu mu tuddati, bac yeeg yooyu, BFEM, muy indi carte mariage.
Paquet bi rek lay indi, bu ko indee.
Waaw.
Ñeenti chiffre rek laa ci soxla. Ñeenti chiffre rek laa ci soxla.
Ah, léegi day jàll ci force wala incha Allah?
Ci kattanu Yàlla day jàll incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla.
Nga force moom. Nee naa la man bu ma doon liggéey loo xam ne sax, ndax lu neex Yàlla naqar Yàlla amut. Yow miy liggéey lu bon ak loo xam ne ni miin nañ ko fii ci réew mi, ñaare boo koy def lu bon rek ngay def te Yàlla dala ci wuy lool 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 lool. Sax boo nee neex Yàlla naqar Yàlla sax yaa ngi jum, ndax lu neexul Yàlla rek du am.
Noonu foofu boo déggee may waxee foofu, parfois sëriñ si dañuy jël benn engagement. Comme am na sëriñ soo xam bu nekkee ci télé bi, Yàlla may na leen làmm yu set, dañuy jël engagement yu diis. Mais bu nit ki xasee dugal xaalisam rek, ñu commencé wàññi engagement yi nag. Commencé nag faaw nga gëm, faaw nga kii naa nga. Damay bëgg a xam nag tey par exemple wàllum gëm ak ñàkk gëm. Aayaayu sëriñ ba moo war a feeñ foofu, parce que pétrole moom bu ne laa bokk naa ne am problème, boo gëmee boo gëmul yëpp bokk naa ne am problème. Sëriñ bi tamit mu nit ki bu ko gëmadee tamit jox ko xaalisam, même bu lum gëmadi gëmadi, sëriñ bi na fexe résultat am rek wala.
Xam-xam daal danaa la jox benn secret. Ñëpp mënuñu koo amandoo. Ñu néew a koy am. Lii moom na nga ko bàyyi xel. Man nee naa la xam-xam bi ma Yàlla jox, du sama farlu, du sama mën a jàng. Ndimbalul Yàlla la loo xam ne Yàllaa ko dogal ci man.
Ndimbalu Yàlla boo ànd ak sa farlu daal.
Ànd naag sama farlu nag, ndax ki ma yaakaaroon te doon ànd ak moom te gëm ko te ma yaakaar ko ba tey amul lu dul moom. Jàpp na sax ma naan ko. Jàpp ba pare ma naan ko ngir gëm-gëm. Moo tax it nag lu may def ci lii rek damay mën a waat ci Yàlla ne day sotti.
Barke fan lay dugg? Parce que am na li ñoo xam ne mën na laa bindal Fatiha nga sangoo doo gis dara, am ñoo xam buñ bindee nga sangoo gis dara.
Waaw, xam nga Xam nga barke tey misaal mi mën a jox du ma ne sax, ndax loolu boo ko waxee da ngay xalab leen te Seydina Nuux nee nañ dax ñu koy wax noonu, Nuux mooy koo xam ne da doon jooy bay onk.
Barke lu koy joxe?
Ñu ne loolu bokk na ci doye daloon benn mala. Tey bu magal Tuubaa, pour ci man misaal mi ma la mën a jox ne barke am na. Ñaata nag ak ñaata gileem la ñuy rey?
Bari na de.
Tiwaawoon, Kawlax, faneen ak faneen.
Bari na de, waaw.
Chaque jour dëkk bii nii dibiteer yaa ngi rey ay xar ak bi xar muy seex am na, mais rarement nga ko gis ko. Bëy daal moo ëpp lu muy seex.
Waaw.
Nag it rarement lay seex.
Waaw, mais ñoom xaj ak yooyu moom dañuy.
Waaw, ñooñu fukki doom ak nangam la ñuy jur. Mais Yàlla barkeelu ko ci ñun.
Te doo gis seen
Te pourtant boo génnoon fii, boo ko gisee doo ko gaaw a gis sax.
Doo gaaw a gis.
Te yaa ngi dégg noonu sax benn xar buy mbem.
Moo tax loolu mooy barke.
Moo Barke so gis nga nag nit booy sàkku dara.
Kon Barke mën na nekk ci loxo sax, comme nit ki bu bindee loxo bi am.
Mën na nekk ci lépp. Gis nga maanaam bari na sëriñ yoo xam ne fi ne ñi ngi ak ay kayfiya, yor naa tur bi, yor naa tur rawaan bi, yor naa tur jinne bi, yor naa tur Yàlla bi, lu ne nga ne yaa ngi ak moom, mais amul barke.
Amul barke.
Su ne sa tegtal bii nga gis nii, man de rafet naa ne jort ne am na barke.
Am na barke.
Ndax barke gi mooy koo waxam ne la seex dafa jub. Xamoo ne xam-xam première, maanaam première pàcc bi njëkk ci xam-xam mooy jub.
Jub moom.
Ndax su ñëkkut tamit mooy mujj.
Képp koo gis mu njëkkee ndëngte it, am njub lay mujj. Ndax neex na xar la, xam nga dafa am loo xam ne si nii jur ñu jurta maslaa, ndax du wëy. Xam nga dafa am loo xam si nii mën naa wëy, am loo xam ne mënta wëy. Gis nga njubadi ak koo mën a doon ci àdduna ak noo koy defee mënta wëy.
Waaw, moo tax ma naan leen kum neex nga abonné, kum neex bul abonné. Ñun daal njëriñ leen fas yéene yor di ko teg. Am na sëriñ soo xam ne que milliard boo leen ko doon jox duñ toog a teg man, parce que lan la, am na dëgg gun fi war a imposer te arrangé wu leen. Tey bi bu leen jaawale ne ku ma indil rek, léeg-léeg même ñi yor sama contact WhatsApp, du question lien bu ma la envoyé rek da nga jëflante ak sëriñ bi ci force de. Damay jël lien bi envoyé ko contact yi nekk ci kaw. Léegi nag bu ñëwee sëñ ba doy na la doy la, loolu yow la, mais du question ku ma la jox rek da nga war a jëflante ak moom ci force. Ngeen bàyyi xel loolu. Ñun sëriñ su bari wàcc nan, ñun ñu Yàlla def na ñu ngi gën a yéeg, Tektal a ngi gën a dem, mi ngi dem. Moo tax li may wax rek, ku bëgg a defar ñëwal ñu ànd defar, ku bëgg a yàq sori ma. Sëriñ mooy daaneel boppam, ndax lan moo yëkkati boppam, boo ko tegee ci yoon rek day dem. Kon bul nangoo doon sëriñu 2023 2024, nangu la doon sëriñ buy wéy ci sa métier te dinga ko teg ci yoon. Kon domaine bii moom duñ ko fowee, duñ ko caaxaane. Loolu mooy barke Tektal rek yéene, parce que nee naa leen client bu am résultat, sëriñ bu am résultat, ñoom ñaar boo leen boolee seen mbégte man maa leen di raw. Te bu ma ci du ma ci sonn ci dara. Am nay Gambie yoo xam ne que léeg-léeg mën maa jël seen bagage yóbbul leen ko, léeg-léeg ma fay leen cek-cek te duñ ko yëg yëpp ngir dem. Ndax liggéey bi nag ñi ngi ci am lu ne, ñi ngi ci dem fu ne, moo tax dañuy jaral lu ne. Kon di ñaan Yàlla daje kuy defar rek. Sëñ Modou Gueye Diwane Sylla, léegi nag kii nan ngay def ak moom, ki nekk bitim réew nag nga xam ne que kii tëna ko ak ki bëgg a dem, surtout ki nga wax ne visa bi lijjantiku na, ki bëgg a dem ak ki fa nekk bëgg kayit, dem ak ñëw yomb?
Nee naa la man tàmbalee moom bitim réew. Xam nga bu dee da nga ko nekk def ci waa bitim réew rek. Damay gis nag ñu bari daanaka bu ñuy wax ñoom seen wax ci waa bitim réew lañ ko jëmale. Nee naa la réew mi ndaw la fi nekk.
Waaw.
Te amoon bëgg a dem ci gaal yeeg fu ne nga bëgg faa dugg.
Waaw, bàyyi ko.
Giñal naa la ci Yàlla mi nga xam ne moom laa yaakaar. Te amul benn buur bu dul moom. Heure boo xamee ne yaa ngi ak sa passeport. Dem lijjanti say matériel yëpp yi nga war a lijjanti. Soo ma indilee sa passeport fii ma téye ko juróom-ñaari fan.
Juróom-ñaari fan.
Danaa ci def loo xam ne bu ànd ak dogalu Yàlla. Yaa xam, waxuma la nag ay France, Amérique ak fu la neex dama la wut.
Ay Canada ak Belgique ak Mauritanie ak Bénin fépp.
fu la neex. Bu neexee Yàlla ci kattanu Yàlla. Suñu ubbee sa passeport dana la des na la may incha Allah ci kattanu Yàlla.
Incha Allah.
Soobee Yàlla.
Mu des tamit ñu may la ba pare ak dem ci jàmm, parce que am na ñoo xam mën na leen may ñëgu bee tëleen, am na ñoo xam ne que mën nañ am béeg yëpp mais dañoo mel lu mën nañ ñëw aéroport yi grève ak lu ne.
Man de fi ma toll nii Fi ma toll nii bépp ndaw boo xam ne may nañ la billet.
Waaw.
Te nga xam ne liggéey gi dong la ñor. Ak yow ma lay xam, ak yow ma lay ñàkk xam. Yàlla xam ne heure boo ñëwee tabax ko te muy dëgg. Bu fi njëgu billet nekk ma jox la ko.
Jeex moom nag day def te Yàlla tax doon. Mais bu leen ko teg yenn coono yu diis yi nag, jékki-jékki rek ñëw naan di xam ne dóorkat yi moom danoo mën a jaar.
Waaw, Sénégal moom dafa bari ay dóorkat.
Ah, mais ku bëgg a dem ak ku fa nekk bëgg kayit tamit.
Képp koo xam ne da nga fa nekk bëgg kayit, loolu am nañ ci ay kii yu bari.
Waaw, am na suñu benn xarit boo xam ne que moom am na, mi ngi sant bu baax.
Ñu bari non loolu ñu ci am ñu koy am.
Waaw, ay code la, ay code la.
Ay code la, kayit.
Te gërëm na la bu baax, sonn nga ci mbiram. Nee na sëriñ la boo xam ne que moom au lieu que ñu naan diw duñ ko jot, mais moom moo lay woo di xool foo tey lan nga yëg, lan nga kii ak yu mel noonu. Kooku ay code la daal, mi ngi ci bitim réew.
Xam nga li may bañ mooy yow Yàlla dafa dogal dama la jox cër. Te it nit ku ne Yàlla dana la bind nga am koo xam ne da koy rus. Te Yàlla xam ne fi ne li ma mën a gën a seene mooy tey yow nga woo ma rek ne ma diw nee na woo na la jotu la sax, waxuma la diw nee na da nga da laa mënta jot wala da nga ko boleke, mais diw nee na woo na la jotuma sax, yow boo ma ko defee daf may déranger. Xam nga lu tax? Mooy bëgguma dara loolu naqari luy jóge ci man.
Billaay.
Ndaxte xam naa ne bëggoo gàcca.
Billaay.
Te man loolu laay jàppee nit. Man la waxoon ne la man moom ma sama bopp. Dama am ay mag, am ay rakk, am ay jarbaat, am soxna Yàlla boole ma ak moom muy sama nawle. Am ay mbokk yoo xam ne ëllëg buñ toogee ci internet bi gis ñu may daggale saaga, wala ñu lay ñuy wax lu ñaaw ci man wala dara loo xam ne man maa ko def, mu leer la ne lii maa ko def, ndax bari na lu ñuy waxal nit nag ñu naan ñuy naatabal naan moo ko def ak defu ko. Am na ci loolu kenn ñi mu ko wax nit te nit ki defu ko.
Xam naa li nga wax.
Loolu laay bañ.
Loolu ngay bañ.
Man moom ma sama bopp, ndax yow mi sax am nga ci man wàll. Sa gars yi am nañ ci man wàll.
Waaw, non, man dëgg gi ànd xam nga tey par exemple nit bu waxee ma ne ko wóolu naa ko, li mu koy wóolu wóolu, bu client bi jàmbatee nangam damay jël loolu envoyé ko pare wax ak mu ne ko nit ñi nag dañuy yàkkamti kenn ku ne, parce que communication bu amee ci entre ñaar ñi rek problème yu bari dina deñ. Moo tax façon yi te moom day woote waat loolu bu nar a kii ma delloo la sa xaalis wala nangam, ànd naag daal dëgg goo xam ne que man laa àndee ak moom ba léegi nii. Léegi nag ay kayit comme ku ñëw kooku moom sant na bu baax a baax a baax ci ak gërëm ci taxawaay bi ci yu bëri. Léegi dañuy ñëw nag ci Beneen mbir. Ku fa nekk nag am na kayit ak am na lépp, mais nag liggéey bu dox moo ko jaaxal.
Waaw, liggéey bu dox.
Waaw.
Am na benn sangat boo xam ne ñu ngi koy booleeg karawu tubaab.
Karaw tubaab.
Ak sikki.
Ak lan?
Ak sikki.
Sikki, ok.
Parfum sikki.
Parfum sikki.
Ak xoromu géwél.
Xoromu géwél.
Xorom boo xam ne ci kër géwél lañ ko ñaan.
Xoromu géwél noonu, ah ok, dem ci kër géwél yi rek ñaan xorom.
Boobu moom boo bëggee bayre ak ubbeeku.
Vieux Mbaye, Lamine Samba ak yooyu, waaw, kon ñu dem seen kër rek.
Képp ku ma ko yónnee, di nga am ubbeeku ak bayre, surtout ci tubaab yi, ndax Dañ cay dugal yahood ak nasaara.
ci tubaab yi.
Te yooyu rek mooy tubaab yi.
Yooyu mooy tubaab yi.
Heure boo xam ne Lépp loo xam si ni xeetu yahood la rek ak xeetu nasaara da ciy dugg.
tubaab yi, chinois yi day duggaale ci biir fépp. Jeex na kon. Dégg nga daal, kon ku bëgg liggéey bu dox rek, nee na mu defal la ko baax. Ki nga xam ne que tamit mënul téye alal bu daje. Lu mu yor, maanaam bu téye lii balaa lee di ñëw, lii dem mu téewaat lee, nga xam ne que bëgg na dajale yàqul. Am na ñoo xam nag seen ñàkk a dajale ñoom la, ñooy doxaan dugg ci jigéen ñi di dem lu ne, ñoom ñoo ko teg seen bopp. Am ñoo xam ne dañoo bëgg resto, dañuy dem di wut ay ba mas ni ko gars yi waxee noonu, rafetal kii bi, leeral, waaw, ay leeral ak yooyu. Fadel moom du def yooyu, Samba du def yooyu, ah Birago du def yooyu, Mbappé moom Kylian Mbappé yooyu lay def. Xeet yooyu tamit boo xawee bëgg àddina tuuti mën na la tardeel, mais koo xam ne que day dajale ba ñu yàq, mel ne Fadam rek, Moustapha Diop, waaw, du lekk lu neex, du jënd lu seer, du kii, te day liggéey. Bu laajee mu dox yoon wi sax mu dox ko pour sakkanal quoi. Fadam ca Sandaga mooy jaay télé yi nag, ngeen bàyyi ko xel.
Waaw, nit day.
Waaw, ku bëgg alal bu daje.
Alal bu daje, am na garab bu ñuy wax digóor.
Dugóor, dugóor.
Waaw, digóor, pël di ko wax dukumi.
Dukumi.
Moom it noonu la mënee fas. Nga tey boo amee moom fi ne bu noor jotee sax, bu demee ba nawet bi, noor bi xob yëpp naaw, moom xob ay xobam ci taatu lay nekk.
Dafay des.
Du dem mukk caatu.
Day resté, ok.
Boobu am na ci loolu, bu ñu la ko liggéeyalee.
Waaw.
Nga takk ko. Loo yor dina des ci say loxo.
Dina des.
Am nañ ci nag yoon yu baree baree bari yu wuute.
Waaw. Ngeen bàyyi xel tamit, nay tamit taxul ñuy wax de, maanaam munoo dajale, maanaam dajale woo dara tàlli ba mu ëpp bay kii. Am na jikko yoo xam ne que ñoom sëñ Fallou ñoo ko doon dëndee, mais dëkk léegi bi nii del dajale di sóoraale lu ne day kii, bul jël sa kii rek basaar de ko mu jeex noonu nga toog noonu quoi. Jamono njëkk ji ak nit njëkk ñi ak nit yu léegi wuute gi dafa bari. Del sakkanal, di économiser, di def farata, tey moytu sunna yi bu baax a baax a baax. Léegi kuy liggéey ci banque, léeg-léeg ay jafe-jafe mën ko fa fekk. Ba am naa ko ma xam sax kuy liggéey ci benn banque temps yi am na xeetu jafe-jafe yu am ba dàq nañ ko moom ak ñetti nit. xeet yu mel, waaw.
Bari naa ci xarit. Bari naa ci xarit.
Bari nga ci xarit.
Yàggul dara ndeysaan.
Waaw, léeg-léeg tamit nit ki mën na ñëw rek nuyu la, signé loolu loo xam nga signé pare soo ko xam ne def nga erreur ba yooyu di leen kii.
Waaw, bi ñu màggal Tuubaa rek.
Baye Mass moom dafa jub, mos na dem ci banque ñu jox ko lu ëpp mu dem delloowaat ko moom xam naa moom.
Bi ñu màggal Tuubaa rek am na sama ndaw soo xam si ni sama xarit la.
Waaw.
Bi may dëkk Cambérène. Soo ma saan dem ci banque bi moom may kiyal.
Waaw.
Dafa jotoon a ëppal xaalis bu bari.
Waaw.
Man maa ko mujj dimbale mu fay ko.
Yaa ko dimbali mu fay ko. Ci saayir wala ci baatin?
Wallaay. Non, sama poos.
Ah, sa poos, ok.
Man maa ko dimbale mu fay
Dégg ngeen ko, kon kuy nekk ci banque yi nii di tubaab tubaab toog noonu del sóoraale defaru gettaru ba nga xam ne ko sa ay ku ñëw wan la ne la signal ma fii, nga ne ko pour lan, kii ne la jox ma fii, nga ne ko pour lan, wan ko nag yaa ngi ànd ak sa sago. Parce que am na nit ñoo xam ne dañuy nappaate jël seen kii di testé ba xam.
Bagage yu garaaw yoo xam ne moom man damaa yu garaaw yoo xam ne moom koo jox loxo boo ne defal mu def.
Ah.
Waaw, te yooyu.
La ilaha illallah. Ah, léegi kon am na ñu loru ci dëkk bi, ba moytul yaa leen lor.
Ah déet, man moom Cheikh, li ma wax garaaw na de.
Ah, war na la parce que loolu ko jox saaru petit gi nii.
Waaw, mais man nag damay joxe, mais li may jox danaa ko xool bu baax, xam ki ma koy jox bu baax.
Waaw. Xool ki ngay jox bu baax.
Xam ki ma koy jox kan la bu baax a baax a baax.
Ah, ok, parfum bi lan day ubbee ma ñam bu dee ubbee koy xew di. Ah saa yi man fi nekk booy naan nga jox ma naan booy kii acca ah bi damay ubbeeku léegi. Xew yi ñëw. Barke Rasulullah, dañ bëgg a tàqale koog lu yaas ah. Kon daal jigéen bu jëkkër ji nay tamit moom boo ko bu joxee moom da lay joxe.
Cheikh.
Dañ ko jox, waaw.
Xam nga keroog bi nga ñëwee dama ne la maanaam boo ànd ak nit tey ngeen ñëw, bu la neexee fii ci salle bi nga toog xaar ma.
Waaw.
Ma yéeg fas li may fas, su neexee Yàlla bu ma ñëwee. Su ma la joxee boo ne ko tegg sa loxo, boo ne ko defal mu def, boo ne bàyyil mu bàyyi.
Ilaha illallah. Yow de mën ngaa régler problème réew mi kon.
Waaw, bari na lu mu man de, wax dëgg Yàlla am loo xam ne mën naa ko, mais nag jàppit sëriñ it da ngay leeral ne du ñëpp nga mën a jàpp. Xam nga lu tax?
Waaw, pour muy leer.
Waaw, nit a ngi ñëw ci yow ne la dama bëgg nga defal ma kaaraange yoo xam ne saa yi nga du ñëpp a bàyyi seen bopp.
Waaw, ñëpp.
Xam nga yenn saa yi nga boo ne mën na ma jàpp ñëpp it, neel xamal na it am na ñoo xam ne bawuñu seen bopp ba nga mën leen jàpp.
Bawul seen bopp.
Liggéeyal naa fi nit kilifa gu mag a mag a mag.
Waaw.
Ba ma ko liggéeyal la kilifa gi tukki, ba léegi kilifa gi ñëwagul.
Ba léegi ñëwagul.
Loolu lépp ci xeetu gàllaaj lay doon ak xeetu defar.
Xeetu defar.
Li ma leer ba leer, bu ñu gisante woon ñoom ñaar, jeex na, dee naa ci am.
Jeex naa, dee naa ci.
Te ba nii may wax, xam nga ki may wax bu baax. Ba nii may waxee seen bët mënta tegante ñoom ñaar.
Xam naa fi ngay waxee, ay code la. Yooyu moom sa waxu suuf la quoi, sa suutay bopp. Sëñ Modou Guèye Diwane Sylla, léegi wàllum ngóora nag, noo def ak moom?
Ak ngóora moom nee naa la
Góor ñi nga xam ne que dugg nañ fu ne pour ngóora mu tëleen, ak ñoo xam ne que tamit dañuy xeeb leen yor xeet boobu daal.
Bari nañu bari ñoo xam ne nag sëriñ see leen yàq.
Sëriñ see leen yàq. Waaw. Nu mu leen yàqee?
Ndax man dama mas am benn xarit. Mi ngi nekk ci leen di jaay. Li may wax nii nag man defuma ko.
Waaw.
Mais bu ma doonoon trian mën naa ko def, te gis naa ay kilifa, ay borom yi sant di ko def.
Di ko def.
Am na doom yu tubaab yi jaay.
Waaw.
Dañuy jël dëbb ko sunguf. Man li may wax dama ko gis. Gis kilifa gu sant sant bu see bu ba bu wóor sax. Sant sant bu am doole ci réew mi.
Dëkk.
Di ko def, di ko jox ay nit ñu koy naan. Nit ne ma tee ngaa ñëwal di jënd ci doom yi di ko jox nit ñi. Ma ne ko man am naa lu may lu gën a gaaw loolu. Te man sama dara àdduna jot lu ma may jël ay doom di ko jox nit mu koy naan, te man gis naa ay nit ñu koy naan. Man boo ñëwee du ma la jox sunguf.
Waaw.
Du ma la jox ren. Li ma lay jox daal yàpp ngay jënd.
Yàpp.
Soo jëlee saafara bi dem toggee ko yàpp, ñetti yàpp yu bokk, yàpp ba yàpp xar, yàpp nag.
Yàpp waaw, lekk.
Amul benn sunguf boo xam ne danaa ko jox nit mu koy naan. Xam naa nag ay sunguf.
Waaw.
Mais du ma ko jox nit.
Doo ko jox nit. Sunguf càngat daal ngay joxe.
Waaw, càngat daal am naa ci ay sunguf yu baax. Mais daal ne ñu bari nañ maytu.
Nan mooy
Bari na koo gis mu topp topp diw jox na ma garab gi, ba ma ko naanee sama kàttan tubaarkàlla, dama dem ba mujj mënatul dara.
Fekk waaw, fekk puus mu tàkk.
Fekk Njafaan yañ cay dugal mooy indi erreur.
Te loolu nag sëriñ bu sérieux wul bu ko def, buñ la ci jàppee di nga xam.
Man nee naa la damaa xam sëriñ ñu koy def.
Jeex na kon, dégg ngeen ko.
Man sëñ Mudu maa la ko wax.
Dégg ngeen ko li mu wax, moo tax ngeen bàyyi xel bu baax. Mais yow koy defal wàllu ngóora moom, da nga koy defal ci alxuraan lay jaar quoi.
Non, du alxuraan, mais Samay secret la.
ay jat la wala.
Loolu mbir la yoo xam
Man dafa am lu ma doon dégg daara, jabalu dunya kulum daxala naar illaa xamsata jabalu li anna makkata fii xumma yooyu daal loolu, mais gisatuma ko xam. Naa xoolaat ñi ma bokkaloon daara, naa ko laaj ñoom, laaj njigal ak ñoom Xaadim Mbàkke yeeg, naa ko laaj gars yi ba xam boobu daal mooy bu ma duggee ci nag damay door de, jéem maa dugg ci wàllum sëriñ si munuma.
Waaw.
Damay feesal ko man rek.
Am na fa yooni bi xuwatin. Boobu baax na. Ànd ak ihdina siraatal mustaqim.
Ihdina siraatal mustaqim.
Waaw.
Ku bëgg formaté cat nag?
Cat nee naa la li nga xam ne dama ko jeexal na fa ni amatuma ko, moo tax waxuma ci.
Waaw.
Làmmiñu nag woon rey ci dëj.
Làmmiñ rey nag wun rey ci dëj.
Nag woo xam ne nagu dëj, làmmiñ boobu bu ma ko amee dëbb ko sunguf.
Waaw.
Am na sunguf yi ma koy booleel, boo dee góor la boo ko sangoo 4 fan. Ci àdduna cat wàcc na la.
Cat wàcc na la.
Su dee jigéen 3 fan.
Jigéen 3 fan.
Waaw. Nee naa la fi may wax ak yow man fu ne laay dem, fu ne laay lekk, loolu rek mooy sama gàllaaj. Man li may jëfandikoo daal laay jox nit ñi. Lenn la am lu may jëfandikoo loo xam ne du ma ko jox kenn, muy li may toog di wér.
Li ngay dox di wér, waaw, wér bi ngay coono bi.
Du ma ko jox kenn ci àdduna. Ah, sama doom.
Sa doom. Jeex na kon.
Te ca kaw mu mel na mu war a mel sax nag.
Ci kaw mu mel ni mu war a mel. Sëñ Mour Gueye Diwane Sylla, léegi koo xam ne que dafa soxla bayra nag, bayra moom ci boppam.
Bayre nee naa la am na façon yu bari yu bokkul. Am na bayre yoo xam ne nit ki day am tur rek, mais du am dara. Am bayre yoo xam ne di nga siiw, mais doo am xaalis.
Doo am xaalis.
Bayre nag ñaari heure boo ko nit ki yoree.
Mais comme ku mel ne Sonko, bayra lan la yor? Loolu bayra lan la? Am naturel la, mbirum Yàlla la.
Waaw, Sonko Ku Yàlla dimbali la.
Ku Yàlla dimbali la.
Loolu moom man xam naa ko ci moom. Nit la koo xam ne ndimbalu Yàlla la am. Yàlla dimbali na ko ndax ku ne xam na ne mi ngi jàmmaarloog loo xam ne bari na ci Sénégal ñoo xam ne ku ko jàmmaarloo woon ak 2 fan jóge fi.
Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ah. Yàlla defal président Macky Sall jàmm, defal Amadou Ba jàmm, defal Sonko jàmm, defal Bougane Gueye Dany jàmm, defal ñëpp jàmm. Sonko nag man boo gisee bëgguma mu am problème, dama bëgg gis nga njub dafa jafe. Bu nit jubee ba am fu mu àgg, njubam googu na am résultat. Bu mu am problème quoi ci njub gi. Parce que bu ci amee problème rek, boo liggéey am na ñoo xam ne dañuy gis ni jub est-ce que jar na ko.
Xam nga mujj jamono
ku ni seen seedeel njub nag wax dëgg Yàlla.
Mujj jamono Mujj jamono du yomb.
amal jàmm daal.
Mujj jamono
Sabara nuyu naa la bu baax a baax. Dégg nga ko.
Mujj jamono bi ñu nekk.
Waaw.
Du yomb nit ku jub di jiite. Mujj jamono bi ñu nekk maanaam du yomb nit ku baax di jiite réew yi. Lu jafe lay doon pour nit ku jub di jiite. Moo tax daal nañ ko ñaanal rek. Te li ñuy séentu ci moom it mu am rek.
Yàlla bu yaakaar tas.
Loolu rek am solo.
Yàlla na Sénégal gagné daal incha allah ci bépp côté nag.
Ndax bu toogee réew mi baax, Macky Sall gagné na.
Moom gañe na.
Jeex na.
Man gañe naa, keneen keneen gañe na.
Yàlla na Sénégal gagné.
Yàlla na Sénégal.
Man gis nga, xam nga Sénégal dafa naqaree wax, surtout côté politique bi. Boo seedee leen nit dëgg, ñu ne dafa kii nga wax lii léegi xalif général léegi ñëpp ay ànd am problème ba léegi, mais nag dëgg moom buñ koy wax.
Waaw, léegi Léegi xam nga côté boobu.
dañ koy wax te Yàlla tax.
Li ko waral, nee naa la keroog, nee naa la am na côté yoo xam ne Sénégal boo fi bëggee wax, soo ko waxee rek ñu ne kii dafa dof.
Dafa dof.
Wala dafa yabaate wala dara. Xam nga tey sénégalais yi warees na leen dimbale. Ndax tey da ngay yéeg sax yenn saa yi gis taximan wala koo xam ne si ni day liggéey ni mbaam. Mais bu feebaree sax doom lu mu fajoo.
Doom lu mu fajoo.
Soo rombee corniche bi, ñaata immeuble nga fi romb?
Ndeysaan.
Ñoo xam ne 2012 wala 2017 lañ nekk ci nguur. Doon ay milliardaire ci loo xam ne dara tegewut ci yoon. Dañu waxante dëgg, xam nga gis nga réew bu ñu ci nekkee. Man politique ma. Macky Sall du mooy niinal sama ceeb, du Sonko moo koy niinal, sama kurus gi mooy niinal sama ceeb. Bu fi Sonko toogee it mooy continuer di ko niinal. Bu fi keneen toogee it mooy continuer di ko niinal. Mais réew amul kii daa war a am xaalis, amul kii daa war a ñàkk xaalis. Ñëpp ñoo war a bokk yem. Xalifa général yi nag amuñu benn problème, mais problème bi danaa la wax li mu doon. Ndax li mu doon man dama la koy wax nga xam ko bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Kara Sylla mi ma newoon jege ko, sëriñ bu ko ëpp barke bariwul. Ba ma ko jegee sama lépp dama ko rafetal. Bari na ñuy jege sëriñ nag dañ naan naa jege sëriñ bi defar sama àdduna.
Defar sama àdduna.
Te am na noonu boo ñu bëggee defar sa àdduna rek, Doo wax dëgg.
mën nga yàq sa àdduna.
Tey lépp day jeex. Dama la bu ñu ko sëñ Sidi Muxtaar, mbooloo mi da daan fees dell. Ñëpp tey ana loola tey soo demee doo ko fa fekk. Boo demee ci Isa waqaxatit, Yàlla wax na la ci lu bari. Àdduna day yëkkati ñi, wàcc ñi. Résumé Ablaye Wade, ñii Yàlla yëkkati woon anañu wàcc nañ. Soo demee ci ñii fi nekk nii dañuy wàcc. Adduna nag des saa nga gis nit koo xam si nii day diis le mbubb lool, fekk mbubb rek la rëy le, dara am rëyut. Des saa nga gis ku oyof mbubb lool te diis la ca Yàlla lool. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kër sëriñ ci daal nañ bàyyi xel ne Sëriñ Tuubaa newoon na sëriñ ci ni ngeen bàyyi xel ne li banki tànk bonkutum xel. Ku ne xam na ne fi réew mi toll nii, bu njëkk nit ñi mu wutoon toog di wax ci yoonu murit wala ngay wax ci wenn yoon, waaye léegi am na ñoo xam ne si ni ñeme nañ sax lu raw wax. Te loolu li ko waral mooy yenn ci yi nga xam ne mooy am te ay nit di ñi ko xam nga Cheikh Ahmadou Bamba, ku jàng mbiram dëgg ca Matlabul Fawzayni, mu dara looy critiquer.
Macha Allah.
Science sax bu toppee Alxuraan ni mu toppee, xam nga science heure bu demee ci Alxuraan rek day dëppoo ne ah, Yàlla mii kat li mu wax dëgg la. Même bu ñu toppoon Cheikh Ahmadou Bamba ci mbindam, science day ànd ak moom. Adduna nag day jeex. Te ñu ngi ci mujjantal gi, ndax ku ne xam ne ne fii àdduna toll, ci mujjantalu àdduna lañ nekk. Bu fekkoon ne temps bi mat na ko tuuti, ma leeral la tuuti ci Isa waqaati.
Macha
Tey nee na wa saabixuuna saabixuuna ulaayika al muqarrabuna fi jannati nahim sulatun min al awwalina wa xalilun min al axirin ala sururin mawdunatin muttaki'ina alayha mutaqabilin. Dégg nga waa àjjana nahim li mu wax ci ñoom, lam leen tirangaale lépp dégg nga ko. Ah.
Waaw.
Sulatun min al awwalina wa xalilun min al axirin. Nee na àjjana jooju nga xam ne mooy àjjana nahim, nga xam ne ñii dañuy gis Yàlla di dégg kàddoom, mooy ñi nga xam ne dañuy am àjjana nahim. Waaw, ba lim leen fa dig lépp yëttoo fan la daal.
Oustaz Modou ah.
Yëttoo fan la. Waaw, non, xam nga jàng nañ, mais dañuy concentré wu ci li ñu nekk
li lay wane ne da ngaa toogul di jël benn kii rek.
Waaw, boo demee ca mu ne wa ashaabu yamini ma ashaabu yamini fi sidrin maqdudin, mooy àjjana ñi nga xam ne àjjana négociation rek la, nga xam ne Seydina Mohamed mooy dugal yërmande bi. Ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba jàpp ci ñu ram. Nga dem ci nag wa ashaabu simaali ma ashaabu simaali fii samuumin wa hamiimin, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne li wér dëgg daal mooy waa sawara moom, sawara mooy seen dëkkuwaay.
Seen dëkkuwaay.
Dégg nga lam fa wax, famaali'uuna minhaa butuun fa shaaribuuna alayhi min hamiim. Garab gu naqari googu nga xam ne mooy sajaratu saqum, nga xam ne garab la goo xam ne doom bi sax boo koy watt, xam nga tey doomu mango boo koy watt mu rafet nii da ngay kontaan, waaye doomu sajaratu saqum boo koy watt pour lekk ko fitna la.
Fitna la.
Min sajirin min saqum famaali'uuna minhaa butuun fa shaaribuuna alayhi min hamiim. Soo koy watt war koo lekk sax fitna lay nekk. Soo koy lekk Fitna la.
fitna la.
Xamim mooy bu ngeen paree da ngeen dem ci déggum xamim, déggum ndox mu tàng naan ca. Man nag maa ngi bàyyi xel loolu ci li may jëflante ak nit ñi.
Ci li nga jëflante ak nit ñi. Yàlla Yàlla
Bi ci tegewaat tey ci la ne Afara'aytum maa tumnuuna antum taxluquunahu am nahnu xaaliquuna. Xanaa du man maa bind nit ci ndox mu ñàkk solo. Xam nga nit cosaanam dafa ñàkk solo. Nit ko ne da nga ñàkk solo mu mer, mais ki la bind ci ndox mu ñàkk solo moom def ko muy deret, nga jóge ci mu def koy lumbu yàpp, nga jóge ci mu def ko génn yax, génn ay ndox yu bari ci sa yaram, te ndox bu dee rek nga yëg ko. Kooku bu lay waxee ne la am naa àjjana ak sawar, war nga koo gëm.
War nga koo gëm, billaay.
Waaw, yàlla ñu Yàlla defal jàmm daal.
Yal na Yàlla defal jàmm.
Te defal ñu tawfeex, suturaal jàmm ñëpp, te dimbale leen.
Amiin.
Te Yàlla rek tax. Jërëjëf.
Amiin.
Jërëjëf.
Kon daal ku ñëw ci noob 3 fan.
Waaw.
Ah, ak noot ak xeet boobu yëpp daal, ku ci ñëw, ay kuy wuti kéet, ku bëgg bayra, ku bëgg kaaraange ak bayra nit tamit.
Lépp a ngi fi.
Bayra njaay tamit, ay oto, ki jaay oto yi.
Lépp a ngi fi, seex.
Kon ku yoroon parking oto ne la bu jaree nga jël ci ñaar appal la ne la 6 mois di nga.
Loolu lépp am na fi.
Am na fi.
Moom du dara.
Ku conteneur yi tag ci port bi nag?
Waaw, yooyu moom ci liggéeyu dañ koy tëju 3 fan.
Dañ koy tëj 3 fan. Di nga dugg xalwa tamit, kilifa yi mag yi nga xam.
Yàgg na maa dugg xalwa kay, yàgg nga ma woo man na ci xalwa.
Waaw, duggatu xalwatu génn rek seen aajo faju.
Bari na.
Duñ takk, duñ naan, duñ sang, dañ leen di ñaanal rek ak seen njaboot yëpp.
Bari na ñu ma koy defal. Nee naa la kurus laa ëpp lu may jëfandikoo ci yeneen yi.
Kurus nga ëpp looy jëfandikoo. Jeex na kon. Sëñ Modou Gueye Diwane Sylla, léegi waxtu benn dop, looy tàggoo bu dul tàggatoo ak koy sant ak gërëm?
Waaw, léegi damay.
Ak loo gis ne bëggoon nga ñu dugg ci te dugg ñu ci.
Dama lay sant. Waaw, man moom xam-xam bu nit wax rek, am naa ci xam-xam. Li ma du def daal mooy du ma ray nit, du ma yàq nit, du ma def lu bon.
Ay ñu hémorroïde yooyu da nga koy faj?
Hémorroïde du ma ko faj ndax moo may bëgg a rey.
Siti ah, waaw, gis nga yëngatu rek moo tax ma laaj la.
Waaw, du ma ko faj ndax moo may bëgg a rey, ndax toogaay bi may toog di wér. Dama lay dëggal ne nag sëriñ si bari na sëriñ su naa weex, ndax man sama jëmm dem naa sax ci nit jox leen xaalis, mais gisuma dara rek lañ ma wax.
Gisoo dara ci résultat bi. Jeex na kon. Kon naa ko wax Cheikh Bara Ndiaye mu jàpp ci.
Waaw, Cheikh Bara moom joxoon na ma garab gu baax.
Jox na la garab, waaw.
Garabam baaxoon na. Waaye wax dëgg Yàlla dama ko naan mu jeex rek ma bàyyi.
Nga bàyyi.
Sama xarit la nag, keroog bu ñu demee ndeysaan daf lëng ndeysaan. Waxtu ma ndeysaan ñu waxtaan lu bari, tàmbali waxtaan ci xam-xam, mu ne ma da ngay ñëw sama kër.
Borom baax la.
Ma ne ko danaa fa ñëw incha Allah, ku baax.
Ku baax sax.
Sëñ Bara ak sëñ Maxtaar Sylla.
Ak sëñ Mara Ñas mu sëñ Saliou.
Sëñ Mara Ñas.
Matar Sylla.
Sëñ Maxtaar Sylla.
Matar Sylla bisam bi ñëw na sax léegi nii.
Ñëpp ay borom baax lañ.
Macha Allah, Matar Sylla mat na 10 ans, Cheikh Bara noonu, Mara Ñas.
Di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm, def xéewal, def sutura, dimbale Sénégalais yëpp nag ci seeni jafe-jafe.
jinne Amiin.
Waaw, kon ñu daal di def ñaan rek.
Incha Allah, jërëjëf, amiin, amiin.
Tax sant bi xes ne siratiq. Bismillahi la harsa addo barahiya wa ashabihi kullan wa addo sarahi. Salaamun minni aska wa aska wa atibu ila abdi dahmas al maqami bi haqqat unaad fi lawi maqamihi sabahi wa rawahi nahari wa layli alaya jumlat laqiya alaykum. Salaamun minni aska tahiyati kulliya hadim li bina aduriya samhashita wa iyyaka ya kardam wa dardam ajibu liya bayndi ala ma fil ardina wa sama wa ma fi buhurillahi kullal biladi dafa xanjana bi sharra ya sahibal jabal doxaan xadamatu man kulli ahliya bayndi ala ma hinda fa wa sangra ya rakibal fil mutaamim ayati dafata sirra sahbana wal fil wa doxaan loo fi kal waqti ma hin ya kasiru aslab makirin jami'ahum ala kulli waqtin iqbala wusuli wa kunu khadiman li bi jalbil jama'at wal arsaq wal awraq min kulli jinsiya wa kunu khadiman fi qada'il hawaij wa qudum muradi asrahul barakati fi sami muriyahi wa a'duruni bi jalsatin wa atuni laqbar min kulli kawniya ayna bis baqaahu ayna bida ayna biidi ayna kawrosin ayna jaadisin ayna madisin ayna kamadisin ayna samadisin tawallihin asrahin min albarqil qatif wa fi waqtin atini jami'al asnaqi amwala dunya, amwala dunya, amwala dunya, amwala dunya, amwala dunya bi xaqi xamim xashi xaaf barke Seydina Muhammad. Na Yàlla def jàmm xewal.
Amiin. Sëñ Modou Gueye Diwane Sylla, ku ñëw li yére bi rafet na.
Cheikh.
Cheikh.
Kii Ousmane Tall Pikine.
Ousmane Tall Pikine.
Waaw, sëñ Ousmane sama xarit la lool.
Julien Diémé moo ko ñëw, mi ci station Xaar Yàlla ci ginnaaw jàkka ji rek noonu. Julien Diémé Empire de l'élégance moo ko ñëw bu baax a baax a baax a baax. Numéro bi ngi noonu. Ah, ay yow daal Cheikh a ñëw kii Pikine, ah ki ñëw.
Ousmane Tall.
Ousmane Tall.
Waaw.
Jeex na kon, rafet na bu baax a baax. Xew dikk la, xam naa bàyyi ma da ko bëgg a jël.
Cheikh dina baax.
Dina baax.
Yàlla dina indi am wàllu dunya.
Incha Allah.
Am wàllu dunya moom bu ñëwee rek lépp ñëw na. Xaalis ñëw na. Àddina ñëw. Lépp lu neex rek day ñëw.
Ngeen abonné Tektal TV kon ah.
Ñëppay abonné bu soobee Yàlla.
Bés rouge, bés cloche, émission bu ñëw nga am ko. Kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, comme ni ko Wally Seck waxee rek. Bu baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Serval Espagne, Serfal Espagne, Fat Diop Amérique, Mangasa Sidi Makhtar Mangasa mi Paris. Gërëm nañ tamit nu mu tuddati, Kii Malick Jité Grèce moom ak Ngaye Mexe ak Abdou Khadr Wade Barcelone te nekk Gandiol fii ci Saint-Louis. Moom tamit ku bëgg Tektal la day partage rek. Alaaji Ndiaye Germanie, ñi bëgg Tektal daal dañ bëri, ku bëgg lim da ngay jum bu baax a baax a baax. Xewal dikk, loraa nga dakk. Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro sëñ Modou Guèye diwaan si la. Numéro yi am na WhatsApp nag bu baax a baax: 77 872 41 94, 77 872 41 94. Beneen bi 76 329 50 99, 76 329 50 99. Sëñ Modou Guèye diwaan si la. Nuyu naa tamit sa benn xarit Dieynaba Jabaate Allemagne, maa ngi koy fàtte, Dieynaba Jabaate Allemagne ak Mami d'enfant France.
Mami d'enfant sama xarit, waaw, ñëpp samay xarit lañ.
Gis nga bu baax a baax a baax. Ki nga tudd tamit léegi sama waay bu baax la, dafa lewet moom, Mara Niass.
Sëñ Mara Niass ku baax la.
Ku baax la.
Ku baax la, maanaam daje nañ maag moom corniche bi benn bis, ma yor sama oto.
Cër bi mu lay jox ak yëpp.
Dafa am cër. Teg ci dafa oyof.
Dafa oyof.
Teg ci dafa nekk taalibe Serigne Touba boo xam ne ku am taalibe la.
Maanaam rafetal la sax.
Jàllam melokaanam day dëggal ne xol bu rafet day jàllale nit.
Non, sëñ Saliou la bëgg.
Xolam dafa rafet.
Ñoo bokk ci sëñ Modou Bousso Dieng moo tax.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak
gisee gars yi bëgg ko dugal feneen fa, ma ne ah kii kon moom kii man sama mbokk la di. Sama kër sëñ Modou Bousso Dieng laa bokk.
Borom baax la. Baax la wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Gërëm nañ sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarim la axlaa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér bu baax a baax a baax. Xewal dikk, loraange dakk. Tektal TV joxe. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal, moom it docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade, waa Enampor ak Aïda bu Enampor. Ah, Aïda sant bay jafe moo tax Aïda Manga, ah Aïda Manga. Gërëm nañ tamit Baye Massamba Diop petit omikana yaayam Baye Massamba Diop am saay baayam mandawaay magam si ab doy rakkama nekkoon ci beneen kii bi Petit Sow Gaw Sow borom këru Rahma. Rahma nu mu sant? Am Rahma Sow lay sant, Rahma Ndiaye. Waaw, Rahma Ndiaye petit dugg na cour des grands léegi. 20 heures ku ko woo doo ko jot, doodu seetaane di filmer ak yooyu, day dem tëddi nekk ci jàpp. Gis ko gars yi day raar bu baax a baax. Petit Sow nekk ci soxna May Diop ci réalisation bi. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye ak soxna Zeynab Diop ak nijaay Fat, nijaay Seexu Jaxate ak soxna Fat Jaxate, ñëpp Tektal TV ak maam Jaxat ak Tafa Jaxate. Gërëm nañ ñëpp ak waa Ndemeen yëpp. Xewal dikk, loraa ngi dëkk. Sëñ Modou Guèye diwaan Sylla, jërëjëf.